Yara fi azaliyatihi mutafakkiruun wala yuqaalu ayna kaana wala ayna wala kayfa kaana wala mata kaana wala ayna yakun. Ahmaduhu subhanahu wa askuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyun sarifa bihi al anbiya wal mursalun sallallahu alayhi wa sallam. Ama baad, fa ya ibadallah, usikum bi taqwallah fa bi taqwa tadxuluna al jinaan wa anhaakum anil maasi fa bil maasi tuasaboon fi niiraan. Faasa al muqifuuna wa sabaxa saahiduun wal aabiduuna ila al a'la al munsil wa makaanan axsanu fa lahumul husna wa siyaada wa hal jasaa'ul ihsaan ila al ihsaan. Bokk yu tedd yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, wéetul ko ci nguuram gi, di seede ne amul benn buur bu jara jaamu, jaamu ko am njariñ, ñàkk jaamu ko am lor, lu may subhaanahu wa taala. Bokki ñu àndoo julli ci soppeem ba, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bokk yu tedd yi, ñu ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak di ko bàyyi xel ci sunuy wax ak ci sunuy jëf, ci sunuy diggante, di moytandikoo lu sunu bopp, di leen ko moytandikoo mooy Yàlla, ndax mooy kat day indi fitnay àddina ak fitnay àllaaxira. Ñi nga xam ne dund nañ seen àddina de, ñooñe de texe nañ wan ginnaaw àddina te jublu seen boroom. Ñi rafetal itam, suñu boroom dañ leen fay, defal leen ndol leen. Mbokk yi, nañu rafetal ci kàddu yi, rafetal ci yéene yi, di rafetal njortu yi, ndax xam nañ ne mbokk yi, jafe-jafe yi bari na lool ba àgg ci lool jamono ji ci àddina bi yépp, ba mel ni dem na bay laal suñu réew. Bokk na ci jafe-jafe yi nit ñi jàmbat ba nit ñi di dugg ci géej yi di dem, muy ak ñàkk. Bokk na ci loolu, foog naa li ko gën a waral, li nga xam ne njaboot yi Sénégal, ku am niñ lay fonkee, ku néew doole léeg-léeg ñi la ñenn ñi di wane ginnaaw. Bokk na ci bokk yi problème yi nga xam ne mooy problème yi politique yi nga xam ne tar na ba àgg ci lool. Waaye nag jullit bi, sunu boroom teeloon nañoo xamal ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus wa samarat wa basiri sabirin. Mu mel ni kon jullit bi am na ngànnaay loo xamante ne moom jiitoo na ko ñëpp, ndax suñu borom teel nañoo xamal ne ab xiif mën naa ñëw bokk ci nattu yi, alal ju wàññeeku mën naa ñëw bokk ci nattu yi, njaboot tam maaraytaal gu wàññeeku mën naa ñëw bokk ci nattu yi. Te buñ xoolee ku mel ni yontu Yàlla Ayuba, ba suñu borom sant ko ni amal abdu innahu awaab, nan la def jafe-jafe yu metti ginnaaw ba nga xamante xéewal dikkal na ko, mu nekk notable bu mag, nekk ko amub taar, nekk ko amul njaboot, waaye bu juna tawat ni ngeen ko xamee mbokk yi, alal ja dem, njaboot ga di dem benn par benn, nett liwu ma leen ko, tawat dikkal ko joo xam tëdd na ko ay at, waaye mbokk yi da ko muñ muñ gu rafet, suñu boroom génnee ko ca. Mbokk yi, mu mel ni loolu jafe-jafe yi tax na li ñuy wax ak dal ak kóolute ak jàmm daa mel ni dafa commencé menacé wu ci réew mii. Mu mel ni nag ak dal, ku ko ñàkk rek ak jàmm moo koy xam, waaye ki ci nekk du ko xam. Mbir la moo xamante ne ñi nekk ci biir, nga xam ne dangaa nekk ci jàmm, nekk ci dal, doo xam njariñ la, doo xam ni nga xam ne noonu la amee solo, waaye bis boo ko ñàkkee rek maar day taal ci nga koy xam. Li nga xam mooy désordre yi nga xam moo am ci àddina bi, ngeen di ko gis ci télévision yi, di ko gis ñu koy def direct. Xool leen mbokk yi, réew yi ñu wër, dëkk yi bu ci nekk rek ña ngay dem di jël alali jàmbur yi, di fekk ay jàmbur yoo xam seen yoon nekku ca, ñu di leen lor. Te lan moo ko waral? Mooy désordre ba fa am. Désordre moom fu mu am mbokk yi, bul xam boo xamal fu muy commencé rek, waaye bul xam fa muy yem. Laaj leen ñi nga xamante ne ay réfugiés lañu, ñu jóge seen réew ya dawee fa ndax fitna ju fa am, ñu daw di làqu ci fii ci Sénégal wala ñu daw di làqu feneen. Mbokk yi, kon ci loolu la ñuy xam ne ak dal ak jàmm, muccuk alal yi, muccuk yaram yi, muccuk der bi, der yi maanaam suñu nga xamante ne derub jàmbur. Léegi mbokk yi, loolu tam doy na waar lool.
Ci internet bi la ñuy toog di wax kilifa, di ko wax loo xam ne dara du ci nekk, loo xam ne lu wér la, ju koy wax wax ju ñaaw, wala nga jël sa mbokk di ko jëw, di ko wax lu bon. Mbokk yi, loolu yi kat nañ jàpp ne dal su amul, loolu yi day continuer te day gën di ñaaw, te dañ dem ba da nga toog sa biir kër, mbokk yi ñëw fekk la fa, jël sa alal, faat sa bakkan wala ñu faat sa bakkanu njaboot. Moo tax suñu borom di ñu wax ci li ilaafi xuraysin ne ñu fal yaabudu rabba haza al bayt alladi atamahum min juuin wa amanahum min xawfin. Mel na ni loolu moo ëpp solo ci àddina, mooy dal gi may wax noonu, nekk ci sécurité, loolu moo ëpp solo ci àddina. Moo tax mbokk yi, yaakaar naa ne ak dund genn gu mën a sotti tamit loolu am na ca amul. Sàkku teef gi gën a mag gi nga xam ne doomu aadama gi koy sàkkoot, foog naa ne mooy ak dal. Ndax lépp lu nit di yéene wala nga koy jéem wala nga koy jéem a taxawal, dafa fekk ak dal am ba pare. Waaye su amul moom, yitte ji jenn rek lay doon. Moo tax su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku xëy ci yéen nga xamante ne am na li nga xamante ne mooy wóolu na biiram, maanaam am na conscience tranquille, mbokk yi, yaramam dara mettiwu ca, mbokk yi, am dundub tayam, nee na mel na ni jëkku na àddinaam. Loolu mooy àddina. Mbokk yi, bokk na ci li nga xamante day sàmm dal googi nag ak jàmm jooji, ñi nga xamante ne ñooy jot li xabaar yi di ko jot li nam demee, te bañ moytandiku manipulation, di moytandiku sos, di moytandiku yokk. Ndax presse bi kat su tabaxul rek, mbokk yi, day toj, te li muy toj léeg-léeg su ko tojee ba noppi, mbokk yi, du ko mën a defarati. Mbokk yu tedd yi, nañu gën a ñaan suñu borom, delluwaat suñu borom tey ñaan mu may ñu jàmm ju yaatoo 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 yaatu, gën a dëppalewaat xoli waa réew mi ñëpp, te moytu bu baax, mbokk yi, li nga xam moo am muy nit ñëpp expert lañ ci lépp. Lu xew rek, ku ci nekk da nga ci am gis-gis boo xamante ne da nga ko génne, mu mel ni yow da nga jàngoon loola ba dañ ca réer, te mën naa am sax yow xamoo ca dara, xamoo fam tàmbulee, xamoo fa mujjee. Lënt-lënt yooyu, mbokk yi, day indi ay jafe-jafe yu mag a mag a mag a mag. Li gën a lënt nag te gën a tey xeli nit ñi mooy yoon. Yoon, mbokk yi, dafa waroon a leer, ndax dégg ngeen wax naa leen fi ay xutba yu bari li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñettikat yi ñett lañ, ñaar ñaa nga safara. Waaye day mel ni benn article bu jëm ci wàllu yoon da ngay dégg nii, déggee ko nii, kii déggee ko nii, junniy interprétation, wala nga gis kilifa gu taxaw wax ci wax ju leer naññ, ñëpp di ko dégg, bu sa suba saa mu ñëwaat taxaw ci wax ci lu suufa safaanoo ak loolu, ba pare bëgg nit ñi gëm ko. Mbokk yi, loolu ay fitna lay indi yoo xamante ne buñ ko tàmbulee buñ xam fu mu yem. Mbokk yi teddi, dañ xam ne jàmm akuk dal ak kóolute fu mu am dëgg moo fa am ak maandute. Waaye ñaar yooyu fépp fu ñu amut, muy dëgg ak maandute, nañ xam ne su fa jàmm akuk dal amee tam du fa sax, du fa yàgg. Moo tax suñu boroom wax ñu ne ci alquranul karim: inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaai sil qurba wa yanha anil fasaai wal munkar wal baqi yaisukum laalakum tasakkaroon. Suñu boroom dañoo diggal maandu ak rafetal, maandu ak rafetal, ak ki nga xamee sa mbokkum jigéen ñaale la nga jox ko àqam. Am naa mbokk mu baax mu ma dégg muy wax ne sa mbokk mu la jige dimbale woo ko, tane ko, waaye fekk benn waay bu lay wax rek naan la sa baay, sa maama jur sa baay, nga jox ko 100 000 ak billet Màkka, bàyyi mbokk mi nga dendal. Benn waay ñëw na rek ne sa baay, sa maam moo ko jur, nga jox ko 100 000 ak billet Màkka, bàyyi mbokk mi nga dendal amul lu mu lekk. Mbokk yi, kooku nee na lu yàqu seen diggante yaa ko def, te suñu borom digal nañu nañ jokk mbokk googu yi. Teyit aaya bi Hasanul Bisri, imaam Hasanul Bisri radiyallahu anhu nee na suñu borom da cee tënk lépp, da cee tënk lépp luy lu baax, tënk ci lépp li nga xam mooy li bon. Li baax lépp weesuwul rafetal ak maandute. Maandute, mbokk yi, dafa am solo lool. Maandu fi ni biir jumaa ji nii ñu nekk rek, am na waat boo xam ne nit dana ko fi wax, Nit ñi léegi ñu commencé di xeex seen biir. Kon foo gis jàmm akuk dal, maandu dafa am ak tegu ci li nga xamante ne mooy yoon ak tënku ci li nga xamante ne mooy yoon. Mbokk yi, kon nañu gën a góorgóorlu bu baax, rawat naag nag ñi nga xamante ne ay kilifa lañu te ñu dénk leen suñu lépp, nga xam ñoo war a sàmm dal gi am, ndax loolu mooy mission bi njëkk ci ñoom, mooy bu ak dal amee ñu sàmm ko ba du tasaaroo du am, fawda du am, maanaam désordre du am. Waaye su amut itam seen mission bu njëkk doonatul lu may, amatul lan lu dul leen seen liggéey lu may nag fexe ba jàmm jooju dellusiwaat. Kon nag Yàlla na suñu boroom saxal jàmm ci réew mi. Mbokk yi tëddee, Sëñ Tuubaa nag Xaadimu Rasuul nee na jàmm bokk na ci li koy maye, di ko yéene ak di ko wax ak di ko jëf. Boo yéene jàmm, di wax jàmm, di jëf jàmm, suñu borom dañ la may jàmm. Su mayut ñëpp jàmmet, yow da nga am jàmm. Mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy xeex li nga xam mooy ak réer, ndax lu baree bari manipulation soo gisee mu mën a am, ak réer dafay am. Su fekkee nit ñi jàng nañ, ignorance amatul, mbokk yi, manipulation du mën a am. Nañ ñu ñaan fexe ba jëlee fi ak réer, jëlee fi li nga xam mooy ak ñàkk. Ñàkk itam bokk na ci li nga xamante ne mbokk yi dana andi nit ki mën koo manipuler, ndax nit ku yorut moom as gor wala fi nee na day goor ci dara, waaye soo góorut ci dara mbokk yi lu ne mën naa xew. Xeexit li nga xam mooy tawat yi. Mbokk yi tëddee, suñu boroom subhaanahu wa taala wax nañu ne loolu rek mooy li ñu war ci kaw suuf. Suñu mission bi ñu war ci kaw suuf weesuwul ñu fexe ba li suñu borom defaroon bu ñu ko yàq, jokk bokk gi, defar diggante yi, di xool lu baax, di ko wax te di ko jëf. Mbokk yi, te ku nekk di dimbali sa moroom, nañuy jàppalante. Mbokk yi, kenn dundul pour sa bopp. Gis ngeen dex gi, est-ce que dana naan ndox mi nga xam ne moom la am? Ndax jant bi dana leeral boppam wala mu koy jox li nga xam moom la soxla ci yaramam? Mbokk yi, ndax garab yi danañ lekk seen fruits yi nga xamante ne moom la ñuy meññ? Doomu aadama bu nekk sa mbokk nga fi nekkal, sa mbokkit nga war a jàppale, moom nga war a dimbali. Mbokk yi, kon ku ci nekk ci ñun na nekkal mbokkam, di ko dimbali te bañ ko lor ci làmmiñam wala ci loxoom. Ku baax nag, kilifa gu baax dafa waxoon ne politique bi moom ñaar rekk la: kiy wut nguur ak ki am nguur bañ koo ñàkk. Waaye lu ci nekk jërta ñaaw, ndax suñu boroom wax na ci alxuraan ne: qul allahumma malikal mulk tuutil mulk man tasa wa tansawul mulk man tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kon nguur gi moom Yàlla moo ko yor. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon na wax ne yàkkamtee am du taxam waaye di ñaawlu amin, te itam du xañe wërsëg waaye day rafetalu amin. Kon yaakaar naa ne nañuy suturaalante bu baax te wut li ñuy wut, te ku ko war a am bu soobee Yàlla bu jotee suñu borom dal la ko jox. Waaye dara jarut mbokk yi, ëllëg réew mi ñun ñëpp ay bokk lanu, ñun ñëpp buñ doonut ay bokk ci deret, dok ay doon bokk ci dëkkandoo wala ñu bokk diine. Kon nag lépp dafa war a rafet, ndax ëllëg ki si biir yàggatul, yii yëpp dana weesu, mbokk gi des fi, xarit gi des fi, ñu daje ci dëj yi, di daje ci ngénte yi, di xoolante. Bu fekk nit waxoon wax ju ñaaw, dana jaaxle ni muy xoolee nit kooku mu ko waxoon. Kon nag nañuy suturaalante bu baax. Sëñ Saliou dëkk daana wax ne Yàlla suy tudd ayibi jaam bi jéggal ko rek la ci nam, waaye sa moroomum jaam moom suy tudd sa ayib weer la rek la ci nam. Nañ xam nag ne boo weeree sa mbokkum jullit suñu borom weer la. Kon nañuy suturaalante bu baax tey yéene jàmm ci réew mi, di ko ñaan te di ko wax te di ko jëf. Suñu borom defal ñu jàmm. Yàlla na suñu borom dëppale xol yi waa réew mi yépp. Yàlla na suñu borom sotti fi jàmm. Yàlla na suñu borom génne yi ci xat-xat yi ñu nekk yépp. Yàlla na suñu borom dëgëral mbooleem jullit ñi, defal leen xéewal yoo xamante ne duutuñ jàmbat dara. Yomb na suñu borom loolu, Yàlla na ko def. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar.